Merci d'être avec nous, chers téléspectateurs. Jaajëfal leen heure bu baax bi gannaaw journal bi leen rédaction di dégtal bis bu ne su jeexee ñun ñu ñëw yaatal ñun waa équipe bu lu xew ci biir internet bi. Jaajëfal équipe digitale bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw jàpp ci ba lépp di ngeen ñu mën a suivre en temps réel ci plateforme yëpp yu Télévision Futurs Médias wala yu Groupe Futurs Médias. Actuellement, nous sommes en live sur Facebook, Twitter wala Instagram. Hashtag bi sunu net la sur Twitter wala Facebook aussi. Sur YouTube aussi en live mën ngeen ñoo suivre. Tey nag noonu la ñu ubbee comme démb ni ñu defee émission bi, soppi ko woon def ko am njaal. Li ko waral mooy ñetti employé yu Leeral yooyu nga xamante ni Leeral doon def di def liggéey bu am solo ci mbirum internet, mais surtout léegi nii ci mbirum télévision ak TNT bi. Ñu am ñett ci ñoom ñoo xam ne fa lañ doon liggéey, kenn ki di journaliste di Abou Ousmane Sy ak kii di Mamadou Yoro Diallo, moom nekk caméraman bi, ak Ousmane Ndiaye mi nga xamante ni mu nekkoon chauffeur bi. Ñu daal di daanu, mën nañu wax ni def ab accident fële ci diggante Tamba ak Kaolack ak Kolda pardon, ñàkk ci seen bakken. Yeneen ñaar ñi ñi ngi am ay gaañu gaañu, mais actuellement seen situation stable la. Ñi ngi jot xibaar que ni suba lañ leen war a denc, suba ci àllarba gi ci bu 10 heures jotee. Levée du corps bi ñu ngi ko jàpp fële ci hôpital principal. En tout cas, encore une fois, di ko jaale Sénégal, di ko jaale Dame Dieng mi jiite Leeral, mais surtout ñëpp mën nañu wax ni monde presse bi ñoo ñàkk. Comme ni ngeen gisee image yi, mais ci président de la République démb demoon na fa, comme suñu correspondant Al Assane ni mu ko waxee woon démb, demoon na ci fii mën nañu wax ni accident bi amee woon foofu ca yoonu Tamba bi ak diggante Tamba ak Kolda. Mu nekk lu tiis loo xamante ni ci réseaux sociaux yi, en tout cas message yi fu ne la ñuy jógee, muy Facebook, Twitter wala Instagram, comme ni ngeen koy gisee. Moo tax ñu defal leen sélection yi di wax ni ci réseaux sociaux yi xibaar bi nii la demee démb ak tey. En tout cas ñëpp a nekk ci naqar, ñëpp a nekk ci tiis. Di encore une fois di ko jaale monde presse bi, di ko jaale képp kuy patron de presse, jiite ci kii di Dame Dieng mi nga xam ne moo jiital Leeral. Réseaux sociaux yi ñu ngi ci Facebook, Twitter, Instagram mi nga xamante ni actuellement yéen a ñu ci suivre. Gis nañ message yi ngeen ñu envoyé diggante démb ak tey aussi yi jàll, mais yenn yi toujours ñuy continuer ak message yi nga xam ne dañ ko fiy bàyyi, muy ay question di ay vidéo alerte. Dafa bokk ci émission bi, bari na ci ay vidéo yoo xam ne aussi da ngeen ñu koy envoyé. Ku ko gis, ñun dañuy vérifier daal di partager. Mu nekk loo xam dina jariñ sénégalais yi, jariñ heure bii nga xamante ni maire yeeg paa yi, gannaaw ñoom du ñu yor sax seen smartphone, mais dinañ toog jàkkaarloog Télévision Futurs Médias di seetaan heure bu baax bi. Am na benn vidéo alerte boo xamante ni vraiment suñu benn internet moo ñu ko envoyé, ñu gis ni war nañ ko mën a partager. Ñu chaque jour ñuy dajeeg lu ni mel ci tali bi te duñu jóg ci di gën a ñaax ñi nga xam ne ñooy population bi acca.
Bu ne bip ci suuf man kii la, en plus il prend son temps hein. Sénégal neex na, c'est que kii fi mu ñologo nii bu ne bip ci suuf man kii lu muy wax loolu laa bëgg xam. En plus il prend son temps hein. Sénégal.
Voilà, ay vidéo alerte la, internet yi di ñu ko envoyé via hashtag bi sunu nekk Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement, nous sommes en live sur Facebook. Maa ngi xool sànq ba tey live bi. Jaajëfal équipe digitale bi ñu ngi ci ginnaaw. Maa ngi gis commentaire yi, ñëpp a ngi jaale encore une fois ñetti employé yu Leeral yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci accident boobu. Ñëpp a ngi posté ay message njaal. Nii la émission bi moom dafa mel ni réseau social, waaw, comme Facebook rek, bu desee amee ñëpp dañ koy annoncé, posté, muy Facebook, muy Twitter aussi pareil, ci plateforme yëpp, Instagram aussi, ñëpp a ngi doon partagé seen photo yi. Képp kuy journaliste, ku dul journaliste sax, képp kuy sénégalais, naqarlu nga wala tiislu nga li nga xamante ni mooy dal employé yu Leeral yi. Ñi nga xamante ni ñoo ci am ay gaañu gaañu, yàlla yàlla fëgg seen bopp. Ñi ci ñàkk seen bakkan, yàlla xaare leen àjjana. Vidéo boobu nag benn internet moo ñu ko partagé. Ñu gis ni chaque jour ñu gis borom charrette bu def jéyee wala buy def loo xamante ne naka sudul noonu la ci tali bi. Lii risque la bu doy waar boo xam ne jarul sax ñu ciy commentaire, waaye am na solo. Mbiri internet la, bu ñu gisee yu ni mel dañ koy daal di partagé. Et comme ni muy demee ci réseaux sociaux yi, am na benn internet bu ñu envoyé benn question. Dinañ ñëwaat ci beneen vidéo alerte, ndaxte jamono ji dañuy waxtaanee mbirum insécurité te dafa xew fi mu ne nii, ndaxte voilà yenn zone yeeg yooyu jafe-jafe insécurité am na fi. Am na question bu am solo bu ñu benn internet posé, muy comment vérifier une image sur internet. Dinañ ci ñëw ak hashtag bi sunu net la def ak def ci TFM. Lii am na solo, dinañ ci ñëw léegi wan leen ay plateforme yu simple yoo xam ne mën ngeen ciy dugg di vérifier ay photo, ndaxte parfois photo yi ñuy monter, ay photo yi nga xam ne parfois dañ koy changer contexte bi. Internet teg na fi ay outils yoo xamante ni boo ci dugalee photo yi internet bi demandé, dina la wax kañ la photo bi dugg ci internet ak ci ban contexte la duggee. Dinañ ci ñëw, waxoon nañ ko fi sax man ak mairie, mais dañuy répéter La répétition est pédagogique. Ci kanam dinañ ci ñëw, mais balaa boobu, internet yaa ngi réagir. Hashtag bi sunu net la. Actuellement ñu ngi leen di gis nii ci live Facebook bu Télévision Futurs Médias, ci live Facebook bi nga xamante ni commentaire yi bari na, ñu ngi gis lépp. Dinañ ci jàllale, comme ni nga ko waxee, quelques commentaires daal di koy partagé ndoo ak yéen, mu nekk lu am solo. Am na benn question bu internet bi posé. Lii nag situation bu doy waar la. Ab El Hadj Malick, question bi: à qui vas-tu céder ta place ci situation bu ni mel? Internet moo ñu ko envoyé léegi, ma partagé ndoo ko ak yéen, mais dina baax ñu en tout cas man de bu doon man la, xaw ma ci ban situation laay demee. Wan leen question, voilà, mi ngi nii. Nga toog, wanoon nañ fi benn vidéo boo xam ne xale yi dañoo toog ci bisu mag bi ñëw, ñoom ñëpp di nelaw nelaw. Kii nag am na jigéen buy boot, am na mag mu yor bekki, am na ñu ku gaañu. Xaw ma ci ban situation bi compliqué na. Boo waree may kenn ci ñoom place, kan nga koy jox? A la wala B wala C wala D, ak pourquoi? Jaajëf, question bi am na solo, situation bu compliqué la. Man de xaw ma bu doon man nan laay def. Xanaa ma jox ko, non, du ma choisir, bàyyi ma bàyyi ba ci kanam. Internet yi réagir, hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Ma bàyyi leen ngeen commenter, xool ku nekkoon ci situation bu ni mel, naka ngay def. Yaa ngi ci A, B wala C? Am na ku ne A, Dias Diagne nee na B, kii nee na C. Ok, continuer leen et puis ngeen waxaale ñu pourquoi ngeen choisir yooyu. Bokk na ci lu def na, nekk na lu am solo. Situation bu ni mel, situation bu compliqué la de te doy waar. Mi ngi nii comme ni ngeen koy gisee. Situation bu compliqué la de, yombul de. Jaajëf, continuer leen commentaire ñu yeggale. Bari na ci ay question, ay réponses, ku nekk di ñu taggee ci ay situation yu ni mel, naan ñu xanaa doo leen wax ci lii. Bien sûr, jot geeg temps bi moo ko may loon, mais tënk nañu lu am solo yoo xamante ni lépp ci internet la xewe, wala lépp ci di ay actualité yoo xamante ni internet yi ñoo ciy discuter. Ci kanam dinañ ci ñëw ndànk-ndànk rek, ñu def ndànk. Ñu njëkkee ak bàyyiwoon nañ fi benn question bu am solo, image cachée. Jaajëfal Jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi, moom mi sponsorisé rubrique bi. Image cachée bi ñu fi bàyyi woon nag, voilà, Jili ma nga rond point cité Kër Góor gi, moom mi sponsorisé rubrique bi. Tey d'ailleurs choisir nañu benn internaute bu ñu jàpp ni joxe na bonne réponse bi, yóbbu ko ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, pour mu dem jëli téléphone portable. D'habitude téléphone la lay jox, mais dinaa léegi wax turam, daal di poster message am ci kanam. Mais ñu ñëw ci réponse bi. Image cachée bi passé, réponse bi c'était, voilà, Khalifa Sall, ki fi nekkoon maire Ndakaaru, nekk koo xam ne duñ ko présenté ti ci langue politique fii ci Sénégal. Khalifa Sall dafa mel ni image dafa yomboon ndax ñu baree ko trouvé. D'ailleurs looloo tax ñu choisir kii di Khadim Mbaye. Khadim Mbaye joxe na bonne réponse bi, jox ñu image bi, def ko collage bi comme nii, wax ñu ne Khalifa Sall la. Bari na ci tamit ay internautes yu trouvé Khalifa Sall bi ci image cachée bi nga xam ni mi ngi nii. Khadim Mbaye mën na dem jëli loowam fële ca Jili CSB, rond point cité Kër Góor gi. D'habitude rubrique bi dañuy nëbb kanamu kenn koo xam ni kilifa la ci réew mi wala ku ñu ràññee, ñu nëbb kanamam. Yow internet bi ay wax kan moo nekk ci ginnaaw image bi, bindu message bi, def ko ci suñu plateforme yi, muy Facebook, Twitter wala Instagram, boole ci hashtag bi sunu net. Dina ñu ci benn message bu ndaw, biographie, équipe digitale bi ci ginnaaw, ñoom Adja ñu ngi ci ginnaaw di xool. Parfois ñu choisir kenn yóbbu ko ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom moo nekk sponsor officiel ci rubrique bi ñu duppee image cachée, te dafa soxal internet yi. Tey nag image cachée baa ngi nii. Toujours nag parfois dañuy coller tuuti ak actualité bi boo leen seetlu, mais bii daf mel ni saf na de, bi yombul de. Waa Instagram live ñu ngi leen di béggee bu baax, ñaa ngi gis commentaire yi, équipe digitale baa ngi ñuy woon lépp. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Peut-être suba ñu choisir ci kenn yóbbu ko ci Jili CSB. Bu demee day jëli loowam, photo wu partagé. Ñun tamit bu ñëwee daal di jàllale photo ci télé bi, ñëpp gis ko, xam ne kii la ñu jox loo ci image cachée, rubrique bi ñu duppee image cachée. Mu nekk lu am solo. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Wax leen ñu ko, hashtag bi sunu net la. Ngeen continuer commentaire bi. Wax naa ko, lu xew ci biir internet bi mooy heure bu baax bi, mooy seule émission boo xam ne am nañ possibilité dañ koy même bu émission bi jeexee ñu continuer commentaire yi, avant la, pendant ak après. Khalifa Sall, waaw, c'est une occasion sax ñu jaale waale ko bu baax way juróom bu jigéen boobu mu ñàkk ci fan yi ñu génn.
Yàlla yàlla xaareel ko àjjana, mu nekk koo xam ne kilifa la ci réew mi moom Khalifa Sall, di ko jaajëfal. Photo yi ñuy partagé effectivement en temps réel, jaajëfal bu baax équipe digitale bi, internet yi ñu koy partagé ndool. Ñun tamit ñu gis ni day am solo ñu jàllale ko, tax loolu mooy solos émission bi, li xew ci biir internet bi. Mi ngi noonu, am na solo. Khadim Mbaye wane waatal tweetam ak message am, mu xool bu baax. Bu demee day joxe carte d'identité am, nañ gis message bi. Bu demee sax dina photo wu partagé, ñun tamit ñu partagé photo am. Suba ñu wane ni dem na jëli loowam wala gannaaw suba. En attendant mu dem ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Moom Jili di ko jaajëfal, wax naa ko, mooy boutique Samsung bu mag la, mais surtout moom la ñu certifié comme lépp loo xam ne da koy jaay ay produits Samsung mu nekk lu certifié, lu authentique. Mooy seule boutique fii ci Afrique de l'Ouest. Jili di ko jaajëfal, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Ñu jàllaat ci beneen xibaar bu am solo boo xam ni diggante fii ak muy am dimanche beeg lundi bi, mardi bi ba léegi mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi, mooy mbirum Boy Djiné. Hashtag bi dafa mujj nekk Boy Djiné. Boy Djiné nag moom, ñenn internet nee nañ mooy suñu Michael Scofield, ñenn ñi tudde nañ ko nu ne El Chapo, ñenn ñi ngi koy tudde nu ne parce que dafa rëcce prison. Mu nekk, c'est pas la première fois, bu nekk 12 fois mu évadé, mën nañ ko wax, def ab audio, accordé interview, ñëpp di ko commentaire diggante démb ak tey wala bërki démb ak tey, ñëpp di partager ay audio am wala ay image am ci réseaux sociaux yi. Mu nekk lu doy waar loo xam ni bariwul luñ koy gis fii ci Sénégal. Image yaa ngi noonu, ni mu def ba génn ci prison bi ñu ko tëjoon fële ca Liberté 6 bu camp pénal. Mu nekk lu doy waar. Image yaa ngi nii, ñëpp a ngi ko doon partagé diggante week-end beeg yooyu. Yenn site d'information yi ci mel ni Seneweb moo ko partagé woon, comme ni ko internet bi waxee, bind source bi. Mu nekk lu yéeme, lu bariwul lu ñuy gis, ba mu jaaxaloon internet yu bari partout dans le monde nag ci réseaux sociaux yi, ba yeneen dëkk yi sax ñu ngi koy wax, pour vous montrer que ni internet amul limite, amul frontière. Waaw, ce qui se passe au Sénégal dafay ñor ñeneen dëkk yi parce que voilà, amul frontière, comme ni frontière yi demee nii am demeewul noonu ci réseaux sociaux yi ak internet bi, surtout bu jàllee Twitter, àddina yépp a koy gis. Mi ngi noonu. Am na sax d'ailleurs benn audio boo xam ne wër na àddina, ñëpp a ngi koy partagé, di ko déglu ci réseaux sociaux yi. Je pense mën nañ leen ko déglal, dégtal tuuti rek, daal di ñëwaat comme ni mu demee ci réseaux sociaux yi.
Jëf yi touché na ma, metti na ma. Du ma sañoon du ma ko def, du ma sañoon damay nekk si loxo administration bi naase ñu seere sama mbir comme ni ñu ko war a seere, ba bis jot ñu ne mag seere nan la, wala ñu ne kat lii la yoon def di wax si yow, mu jeex ma jéem jaar nii. Mais du ma sañoon tey du ma dem ba sama bu waratu ba tëdd kaso, ñuy continuer di ma tey kaso ba tax tey li ni mu demee mu demee ko, parce que relation bi ma am ak administration pénitentiaire bi ma retourné waatee di évadé waat, man dina ma touché lool. Mais damay xam ne du ñoom, du man mii tamit ko def, parce que gënalu ma, du ma sañoon du ma ko def, waaye dama xam ne ñi ma ko seexal il faut.
Voilà, mu nekk Boy Djiné alias Boy Djiné, mu ngi tudd Baye Modou Fall, nekk koo xamante ni vraiment jaaxal na internet yi. Ah, ñëpp a ngi koy partagé, ñëpp a ngi partagé ay audio, interview yi nga xam ne accordé nañ ko. Mu nekk lu yéeme loo xam ni jaaxal na Sénégal. Image yaa ngi noonu ñu gis hashtag mujj gi, foo tàppee turam bokk na ci ñi gën a recherché actuellement. Boy Djiné moom doo koy tàppee Google gis ko ci Sénégal, ca kaw lay nekk. Twitter dafa mujj yéeg ba ca kaw ndax voilà, ni ñu wax ci moom dafa bari. Xam nga internet yi bu ñuy topp di wax ci kenn wala suivre benn actualité, day mujj nekk tendance. Moom nag yeggagul woon ci niveau tendance, mais en tout cas boo tàppee sur Twitter Boy Djiné moom day affiché wu ca kaw. Turam li ñu ko wax dafa bari ci diggante bi mu rëccee prison ak léegi. Xam naa nit nañ ci ñëwaat ak ci yeneen i xibaar mu am solo. Bu ñu jógee ci Boy Djiné, am na beneen alerte, maa ngi leen ko doon wax sànq, bu beneen internaute daal di partagé, mu nekk lu am solo ci jamono jii ñu nekk ni mbirum insécurité bi fii ci réew mi. Mais kii dafay gën a alerter citoyens yi, mais surtout technique bi nga xamante ni yenn ci defkatu ñaawteef yi jël nañ ko. Mais lii dina am solo lool pour nit ñi gën a mën a xam.
Oto bi arrière mu kër. Sama gars yi, yéen a ngi may dégg. Am na sama benn jëwriñ boo xamante ne otoom bi la gaare ci banque bi. Gis ngeen lii, yéen a ngi gis lii, yéen a ngi gis lii, pont bi fii lañ ko samp, fii dañ ko samp fii ci suuf, ci suuf nii lañ ko samp. Oto bi arrière mu crevé, mu dem ba ci yoon bi. Ba mu demee ba ci yoon bi, oto bi taxaw, pono bi peer, gars yi jël oto bi ubbi ko.
Demal, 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 demal.
Génne li ci nekk. Neen sóoraale loolu. Borom oto yi, yéen laay waxal, na ngeen bàyyi xel lii. Lii des fois nag mën nañ ko samp fii, mën nañ ko samp fii, doo ko gis.
Yow boo génnee ci banque bi, génnal nga xool fii, nga xool quatre pneus yëpp ba mu leer la, ba mu leer la ne amul, nga doog a départ. Lu ko may gars yi nag dañ lay, buñ la fekkee fa danañ yóbbu sa xaalis. Wasalaam, mi ngi nii, leer na ñëpp.
Am na solo ñuy am voilà habitude léegi di vigilant bu baax a baax a baax a baax, di seetlu, surtout boo yoree oto comme ni ko jëwriñ boobu defee. Mais lii am na solo, moo tax ñu gis ne war nañ ko mën a partager ngir ku ci nekk ci ñun jàng ci, ndaxte fi mu ne nii moom dafa technique bu ne am na ci, surtout defkatu ñaawteef yi. Moo tax it lii tamit rëlu wala njariñu liy jàll ci biir internet bi la, ndaxte lii ku ko gis, ku ko xamul woon, dina gën a bàyyi xelam. Am na solo ci jaajëfal bu baax internet bi ñu ko partagel. Bu leen fàttali lépp luy vidéo alerte, am ngeen possibilité di ñu ko partager, hashtag bi sunu net, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Ñu ñëw ci question internet bi, am na solo, mu nekk loo xamante ni dina tax ñuy gën di vérifier xeexu mbirum gën a ñoŋ ci mbirum fact checking bi. Comment vérifier une image sur internet? Baax na ci ñu koy def. En tout cas ñaari plateforme mën nañ ko jàppee noonu, bari na nag yoo xamante ne, wala ñaari outils yu simple yoo xam ne boo leen koy télécharger ci seen portable di am di baaxoo, boo leen amee image bu leen jaaxal ngeen ko fay dugal, muy Reverse bi ak Veracity. Lii dina permettre photo boo leen am ay doute, ngeen boo leen ko dugalee ci outil bi wala ci plateforme yi, di ngeen am possibilité mu jox leen kañ la dugg ci internet. Ak mi comme exemple bii ngeen gis, dama jël photo président Macky Sall bi muy defee tournée noonu, xam nga wër na internet bi temps yi yëpp. Ma dugal ko ci Reverse bi, mu génneel ma kañ lañ ko dugal ak ci ban contexte. Gis nga ko noonu, tournée économie lañ wax ne président Macky Sall mi ngi koy def, photo yaa ngi noonu. Dina la jox tamit ay photo yu xaw a similaire, maanaam nduroo ak yenn photo yi nga xamante ni moom ngay vérifier. Donc da ngay xool bu baax, dina la wax ci ban contexte moo taxoon ñu dugal ko. Te baax na yéen ñiy jëfandikoo téléphone portable yeeg internet yi wala internet tamit ngeen xam outils yi, ndax dina yombalal seen recherche, ndaxte du rek lu ñuy partager. Parfois toujours de leen am ñaaw njortu ne est-ce que image bi ñuy partager baax na wala baaxul, ndaxte bu yàggul rek ay vidéo jur na coow fële ca Côte d'Ivoire comme ni ngeen koy gisee nii. Waaye gannaaw ba la ñu génn ne vidéo bi yàgg na, def na ay 3 mois. Ay 3 mois nag day yàgg lool ci internet. Bokkul ak bu ñu nee 3 mois ñu ne yàggul. 3 mois ci biir internet dafay yàgg. Diggante démb ak tey rek li fi jot a xew ci réseaux sociaux yi, gis nga yenn yi day caduc. Donc bu ñu nee 3 mois ci internet dafay yàgg. Lii ñu changé contexte bi, mu jur fa coow ba yenn ci ay population yi génnoon doon dal ci ay Nigériens yooyu, alors que vidéo bi amul, ma nga amee woon, am na, mais ci beneen contexte woon te Nigéria la xewe woon, ba mu jur coow lu rëy fële ca Côte d'Ivoire, ba kii doon woote ci réseaux sociaux yi naan génn leen ñu def njaaxum wala ñu dajale ñu jéem a dem songi ñenn ñi. Mujj nañ ko jàpp ba tëj ko 5 ati kaso. Donc ñuy def ndànk. Suba dinañ ñëw wala gannaaw suba ci semaine bi daal dinañ ñëw ci nan la ñuy vérifier vidéo, ndaxte question boobu internet bi posé am na solo. Image moom vidéo photo rek la laajte, mais ñun dinañ ci dolli vidéo ngir ñu mën a xam nan la ñuy def ba vérifier yenn vidéo yi ci réseaux sociaux yi. Te loolu nekk na lu am solo, di ko jaajëfal. Je pense que réponse bi am na solo. Reversi Veracity dina tax ngeen xam naka ngeen di vérifier image yeeg photo yi. Foofu rek lay yem nag, image ak photo rek la, du vidéo. Dinañ ñëw ci naka la ñuy vérifier vidéo yi ci internet wala réseaux sociaux. Am na beneen vidéo bu def mbirum internet ak coow leeg yooyu, toog sa ordinateur di wax lu la neex. Président Macky Sall yéy na ci yàbbi ci tournée bi. Mën nañ leen dégtal extrait bi ñëwaat.
Waaye toog sa ordinateur di topp di kaj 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 suba ngoon di saaga.
Waaw.
Di xuloo, jàpp ne yow yaa moom réew mi ba ci kanam. Loolu mu ngi suñu kanam te yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla duñu fay wax bàyyi jëf, amul sens.
Voilà, mi ngi noonu, internet ak ni mu yëngalee àddina ba président de la République mi ngi noonu. Temps yi mi ngi ciy waxtaane di ci waaj a jël dogal ngir mën a réguler mbirum réseaux sociaux yeeg ak lu waay wax tollu def live, def wax lu la neex, saaga nit keeg yooyu. Moo taxoon mu ci doon yëy yàbbi. Waaye nekk na situation boo xam ne ñëpp a koy ñaawlu, ñëpp a koy joytu. Ñenn ñi nag dañ naan est-ce que du yàq dem ba yàq suñu liberté ñu mën a wax suñu xalaat. Mais wax sa xalaat tamit du saaga wala wax lu bon wala xotti worma nit ki. Loolu mën na ñàkk, mën nga wax sa xalaat ci ni mu jaadoo, waaye tamit du saaga wala wax lu la neex. Du ay conseils yi ñu joxe wala dara, mais juste suñu xalaat bu rafet la, yaakaar ne dina mën a participer ci ñi nga xamante ne parfois dañuy jëfandikoo internet ngir leneen.
Noonu la mu nekk lu am solo. Am na leneen lu def buzz muy image yi. D'ailleurs ci loolu la ñuy jeexalee, muy coowal bërki démb wala démb ñi ngi doon waxtaanee coowal avion bi mu def fi buzz. Am na beneen coow bu fi yëngatuwaat muy mbirum bateau bi Fatick. Def na buzz ci diggante démb ak tey wala bërki démb depuis bi ñu koy annoncé, ndaxte dañ ne ab vidéo buy jàll ci réseaux sociaux yi ne président Macky Sall moom bateau bi ñu duppee Fatick. Ay révélation yu doy waar ba internet yi ku nekk di ci yëy yàbbi. Am na beneen tey jii d'ailleurs journal bi di Soleil National génne na ci tey joxe ci ay leeral ci ne bateau boobu leneen na ko tax a jóg, du mbirum président de la République. Ñu ngi fi woon depuis 2017, dafa war a remplacer li ñu duppee Signar mi nga xamante ni dafa amoon ay jafe-jafe depuis ay 40 ans. Mi ngi noonu, bateau bii la ñu waxoon ni bateau bii den yot la boo xam ne maanaam bateau yu bakkene yu président Macky Sall, alors que demeewul noonu. Moo tax internet yu bare ngi ci yëy yàbbi, ku nekk di ci joxe sa xalaat. Nekk na lu am solo. Mbirum coowal Orange beeg Wave wax nañ ko, actuellement moo nekk ci réseaux sociaux yi, mooy coow li nga xam ne mooy def buzz. Orange dafa def wàññi ay tarifam. Ñeneen ñi nga xamante ne ci mbirum envoi d'argent mi ngi nii, internet yaa ngi ci naan tage ku ne naan ñu doo leen wax ci coowal Orange. Effectivement, pourtant ñoom waa Orange suñu partenaire lañ ci émission li xew ci biir internet bi. Actuellement nii mooy buzz bi quoi. Commentaire yi ci ëpp nag dañ ne wujju dafa baax, boo amee wujju ku nekk day xoolaat sa toogaay. Commentaire yi internet yi la. D'ailleurs ci loolu la ñuy jeexalee, jaa jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro lu xew ci biir internet bi. Jaajëfal équipe digitale bi, ñoom Adja, ñoom El Hadj Malick mi nga xam moo doon réalisé, Youssou mi doon liggéey ci élément bi ba lépp yemb. Jaajëfal internet yi, jox leen dig daje ba suba. Continuer réagir, wax naa ko, émission bi day continuer sur Facebook, Twitter, Instagram ak YouTube Live. Hashtag bi sunu net la.
سمي دور نجيب المشوي أستو توكل المشوي آي عدو عدو آي عدو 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 هاي توكل المشوي.
تعرف أنا سمعت خبط حتى وعيط فوقي زين عندي دخلت.
عدو واو واو.